Nuyu leen bu baax, ziar leen, xamati mbégte saa su nekk ànd bi ngeen di ànd ak safo Dakar Live TV, rawatina suñu ay programme. Ñu jégalu leen bu baax nag, ndaxte waxtaane ko tàmmu ngeen di ko am 13h bu jot, waaye ni ñuy wax liggéey bi saa su nekk bëgg mu yemb tax na tey ñu xëyoon nekkoon ci li nga xam ne am moo di xew-xew ba xam ne daal dinay dal ca askanu Ngor ba. Dinañ ca dellusiwaat bu baax a baax, jaajëfal équipe bi nga xam ne ñoom ñoo fa daamoon daal di fay taxaw, di ko nuyuwaat bu baax, ziar ko moom Adama saa su nekk ci bunge bi nga xam ne mu ñu koy bunge, moo xam ci suñu bépp waxtaan bu ñu fas yéene daal di amal fii ci biir Dakar Live TV. Adama, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ndeya, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Di nuyu internetu Dakar Live TV yëpp. Donc di am mbégte, contentement di dellusiwaat ak ñoom ci émission bi nga xamante ni moom mooy waxtaanee ko.
Mu ngi noonu, waxtaanee ko, danañ ci waxtaan nag ay ponk yu ama am solo. Bokk na la xew fële tey ca Ngor, gannaaw bi immeuble bi nga xam ne dafa daal di daanu. Buñ ca jógee nag, waxtaane itim li nga xam ni moom mooy Khalifa rappeur ak wuy ji bi nga xam ne war na ko wuy ji waa cyber criminalité. Beneen bi ci topp itim bokk na ci Zeyna. Zeyna nag, ku xam ni Viviane moom jamono ji mooy maama la ca fekkee lañ koy daal di wax, dañ nañ ko ca daal di ndokkeel. Waxtaane nag itim Cheikh Yérim, gannaaw yi nga xam ne ay audio la ak ay mbir yoo xam ne doon na ko wax digganteem ak Adamo ak bañ ko invité ca plateau ba, ak kaddu yi mu yëkkati, am na ñoo xam ne dañu ko daal di ñaawlu. Loolu yëpp danañ ko waxtaanee. Ngaaka Blindé sax ci biir wax ci loolu yëpp ci biir waxtaan bi lay daal di rek dugg. Yéen ñi boog ak suñuy page, mën ngeen abonné, partager, boole nag di commenter, ndax da ciy am solo bu baax a baax. Adama, li ñuy njëkk waxtaanee rek ndokkeel lay doon balaa ñuy xuus ci biir waxtaan bi, muy maama loo ca fekkee bi nga xam ni dal na Viviane Chidid Ndour. Macha Allah, Zeyna, ku ko fàttaliku ci juin bi ñu passé, def na fi mariage bu rëy rëy moom ak Adama Bey, mariage yu une semaine nag. Macha Allah, mënta di ko def li ko xale di wax moo ko mënta def na ko moom nag, Yàlla daal dina koy may ak tout tànk bu jigéen.
Ah, macha Allah, dañ koy féliciter bu baax a baax rek, ñaan Yàlla tout tànk bi Yàlla def ko mag. Mag boo xamante ni magu lislaam lay nekk, mag boo xam ne mag bu am njëriñ lay nekk aussi. Di féliciter waat tamit ki nga xamante ni moom mooy Viviane Chidid Ndour. Yaakaar naa mbégte la nga gis sa sët bu njëkk. Yaakaar naa loolu mbégte mënu koo weesu. Ñaan Yàlla rek am yeneen i sët, yeneen i sët yoo xam ne dañ ciy toppaat, incha Allah.
Mu ngi noonu. Xam naa ni ngénte national bi lañ ko pare rek, comme mariage une semaine la, xam naa ngénte un mois lañ jëm. Macha Allah, Yàlla baax na luñ ci mënti am rek, ñu daal di ñaan tout tànk boobu Yàlla def ko mag comme ni nga ko waxee. Magum diine ak lislaam, dund ba am ndey ak baay. Bëgg naa nag ku ma ko tekkil loolu, ndaxte ki am ndey ak baay ba pare moo tax mu daal di judd.
Bon, dund ba am ndey ak baay, peut-être man ci entendement bi ma ko déggee. Mooy peut-être nga dund sa ndey ak sa baay fekkee lépp. Wala boog peut-être sa ndey ak sa baay, c'est-à-dire taxawaay bi ñu war a am ci yow, ñu am ko. Man noonu laa ko jàngatee. C'est-à-dire taxawaay bi ñu war a am ci yow, ñu am ko. Xam nga ku kenn mënul judd te amul ndey ak baay.
Waaw, doy na waar de, man wax jooju jaaxal na ma torop.
Waaw, léegi Waaw, yaakaar naa ne noonu laa ko gisee, koo xamante ni daal day dund.
xam naa ni faw ñu wut mag rek mu tekkil ñu wax.
Ba nga xamante ni way juróom yi, c'est-à-dire Dinañ ko tette.
dinañ ko tette. Xale bu am kilifa daal.
Waaw, dinañ ko taxaw nu ñu ko war a taxawee ba nga xamante ni moom itam dina nekk un modèle.
Parce que daal olof xaw na doy waar.
Dafa doy waar.
Parfois mu wax mbir yoo xam ne doo xam noo koy tekkee, waaye te Yàlla baax na, loolu daal lañ ci def am mën koo ñaan, te xam naa ne bu yàggul dara dinañ def li nga xam ne mooy ngénte li. Ñu ñaanal ko bu baax a baax bu fekkee fi mu amee doom. Nit ñi tamit ñu ngi ci waxtaane, waaye dafa am beneen point tamit bu am solo boo xam ne nit ñi dañ koy def tout le temps. Nit dafay am tout temps que ñu am wax yoo xam ne dañ koy yëkkati teg ko ci moom lu gaaw gaaw. Tey bi ñu déggee Zeyna Ndour daal dinay am tout temps rek, am na ñoo xam ne dañu commenté ne waaw, mariage bi yàggul de, alors que xëy na weer ak moroomam ñoo yàgg. Mais ci fàttali ñu wax leen depuis mois de juin la marié woon, diggante mois de juin ak léegi moom 12 mois. Nit sax sëy nga fi rek, suñu bo sa jëkkër daal di jël la, nga xëy daal di 9 mois ji topp nga daal di am doom. Képp koo xam ne ba ngay marié wu amoo woon doom, nga marié am doom, est-ce que nit ñi tamit jotul ñu bàyyi yenn kàddu yi nga xam dañ koy xalaatal doomu aadama yi?
Bon, waaw, mun nañ ko waxee noonu. Waaye tamit mun nañ wax ni peut-être ñoom dañu nekk ay célébrité. Dañu nekkee ay célébrité, donc forcément seen mbir bu ñëwee, nit ñi du ñàkk dinañ ci def seen ay interprétation wala ñu def seen ay analyse. Ndax bon, mois de juin ak léegi yàgg na. Mais boo xoolee mariage bi, c'est-à-dire image yi comme démb nii ci yow. Ndax mariage bi ni mu déroulé ak une semaine yeeg yi fa xew. Moom moo tax peut-être ñenn ñi jàpp ni est-ce que affaire yi gaawal ak yu ni mel. Mais comme ni nga ko waxee rek, parfois nag yenn interprétation yi pour man amul solo.
Amul solo.
Mis à part Zeyna Ndour mi, wal ni Rikal ak Leyna biñ fi amee doom, ñu bëri bëri nee nañ matul 9 mois ak matul nangam. Te xamuñu ni doom peut-être mis à part 9 mois, ay 6 mois mun nga ci accoucher. Jëm kaw ak jàpp dem ba li nga Moom mooy 9 mois.
xamante ne prématuré lépp mën na am.
Mais peut-être ñoom dañu nekk ay célébrité. Du ñàkk bu ñu amee benn xew-xew, nit ñi def seen interprétation. Mais abusé wu si nag wala di ci wax yenn wax yi, loolu daal moo kuulul. Mais quand même peut-être mun nañ joxe seen appréciation, jàpp ni peut-être gaaw na am gaawul, mais juin ak léegi moom, su ma juumul 11 mois la. 11 mois moom, ku ci ëmmoon xanaa di nga wasin.
Wax dëgg Yàlla, mu nekk mbir mu doy waar. Tey jii wax ci duñ ko yemale ci ñoom, xëy na dafa nekk ci ñoom, ñoom ñooy célébrité yi. Ñu jëlee fa wax ji rek tiiree ko fa, mais nit dina ko dund ci koñ. Di nga gis xale bu ñu may borom këram, mu ngénte, ñu ne ko gaaw na lool. Est-ce que ca biir sëy ba la ko amee? Mu nekk ay tuuma yoo xam ne dafa xaw a diis.
Waaw, dafa xaw a diis nag, dafa xaw a diis, ndax parfois tamit dafa am benn xew-xew buy xaw ndeyaa nga bàyyi ko xel. Di nga gis ñaar ñoo xam ne peut-être dañuy nekk, Yàlla nattu leen ci nekk bi ñuy nekk laataa ñuy sëy di dox seen diggante. Bu leen nattoo tak, am na ñoo xamante ni seen xel dafa gàtt, wala xooluñu seen diggante ak seen borom. Dañuy daganal sëy bi ci lu mu gaaw gaaw. Diggante bi jëm koo teel a daganal. Pour ñu, c'est-à-dire pour ñu foog ni loolu noonu bi leen koy Yàlla di nattoo boobu mi ngi fekk ñu ngi nekk ci biir sëy bi. Am na ñu ñemee noonu Yàlla. Ndax xam nga ci lislaam moom, nit bu dee dafa wann lor, te yéen ñaar, c'est-à-dire sëy doxul seen diggante, il faut moom mu accoucher ba pare, ba mu am 40 jours, nga doog koo mën a takk. Mais nag dafa am ñoo xamante ni dañuy profité ci période boobu noonu may leen ñoom ñu sëy. Loo xamante ni jaaduwul. Xëy na moo tax ñenn nit ñi di jàpp ni ñu baree bari dañuy def loolu pour mën a tegg yenn tuuma yi, ndax peut-être xam nga image wan na lor ci loo xamante ni du sëy dafa xaw a diis nag parfois. Am na ñoo xam ne attanuñ ko. Am na ñuy def loolu, mais xëy na loolu nag lañu jàpp ni peut-être ñu baree bari dañ koy amal. Ak am na ñoo xam ne ils ont tendance à ce que bu ñuy gis ñaar ñuy sëy, donc mun nañ def un an, 2 ans, doom doo ko dox seen diggante.
Waaw, ñi nga xam ne dañ naan dañuy consommer seen mariage.
Exactement, dañuy consommer seen mariage. Mais bu jékki-jékkee am rek, xëy na mun na nekk benn, c'est-à-dire benn affaire bu leen xaw a bett ak yu ni mel. Mais c'est possible. Parce que ku sëy 11 mois moom am doom, yaakaar naa loolu lu war a mën a nekk.
Lu war a mën a nekk.
Mais parfois nag ñun suñu xel mooy xaw a sadique, comme ni ma koy waxee.
Xel daal Yàlla na dee.
Waaw, dafay sadique. Suñu xel dafay sadique parfois, surtout ñun Sénégalais yi, surtout ñun.
Ba pare li ci garaaw mooy benn kii bi nga xam ne dañ fay nekk tout le temps, ñëpp def muy TikTok. Bu ñu dugalee mbir rek, ku ne da ci daal di am wàll, ku ne commencé ci wax, ndax wax ci sax fa la ko nit ñi daal di jëlee ngir mën koo interpréter. Donc luñ ci mënti am rek, xam ne sëy na depuis mois de juin, 11 mois moom, wax dëgg Yàlla, ku guuxoon di nga goqi. Yàlla may na ko nag tout tànk, nañ ñaan Yàlla rek doom ji daal di barke. Ñu daal di xaar li nga xam ne rek moom mooy ngénte national bi, ndax xam naa ne Tata Vivi bi moom jamono ji toogatul taxawatul.
Waaw, toogatul taxawatul, mais tamit li nga wax sànq, c'est-à-dire TikTok boo demee ba dugal ci mbir nag, bul bañ interprétation. Waaw, loolu moom buñ ko bañ. C'est-à-dire appréciation moom ci ñoo xamante ni seen vie, wala boog lu ëpp seen vie dañ ko dévoiler ci toile bi. Mënul ñàkk kenn ku nekk def appréciation, mais yéen ñoom ñooy am benn niveau de compréhension ak niveau de maturité bi. Yenn ci Sénégalais yi tamit moytu yu baree bari, ndax am na ñoo xam ne lu négatif rek la ñuy gis. Dafa am ñoo xamante ni, c'est-à-dire dañoo négatif de manière générale.
Dañuy taal seen téléphone, toog seen biir kër, yor seen ko di commentaire, lu négatif rek la ñuy wax.
Lu négatif rek la ñuy wax.
Donte xam nañ ne sax nag li ñuy wax dëgg la.
Waaw, donte xam nañ ne ñoom daal ils sont négatifs. Te loolu nag baaxul ci doomu aadama. Nit parfois sax dina am lu négatif nga positifal ko. Waxuma la nag yow lu positif sax nga jël ko négatifal ko. Léegi nag ngénte li ñu ngi koy xaar, puisque def nañu mariage yu une semaine boo xamante ni Sénégalais yu bëri am na ñu ci àndoon, am na ñu ci àndul woon. Am na ñoo xamante ni gisee nañ ko nii, am ñu ko gisee na le dëkk bu metti bi ñu nekk, xaaju population bi nekk ay néew di doole. Est-ce que tey mariage yu une semaine, est-ce que ñu bëri bokk interprété nañ ko de manière, c'est-à-dire ak nañu gisee. Mais kenn ku ci nekk rek interprétation munoo ko bañal. Ñu xaar ngénte li, ndax ngénte li une semaine lay ne, ndax ngénteel 2 semaines lay ne, ndax ngénteel un mois lay ne. Mais lu ci mënti am rek, nañu xam ni moom Zeyna, moom tuut tànkam, moom jëkkëram. Donc ñoom ñooy xool li nga xamante ni moom moo leen doy ak seen moyen fu mu toll, ñu defee noonu li nga xamante ni moom mooy seen
Ku nekk na nga am rek noonu ngay defee, ni nga toll noonu ngay waxee itim. Macha Allah, mu nekkoon mbir moo xam ne nag lu amoon organisation aussi, ndax ku nekk xam nga fa nga jëm, jour bi nga waroon ñëw, ku nekk xam nga jour bi nga waroon ñëw. Mu nekk lu classe, nekkoon lu neex. Sama genre gi nga xam ne dañuy topp mariage jàmbur ci sina bi, fa lañ doon yendu fa di fa fara mujj gi ba ñu sonne ci saam, dañ ne ko nag inaaf doy na.
Doy na.
Sonn nañ. Ñu xaar rek fu wàllante di mujjee ki gëtam ak bile ak ngénte, waaye luñ ci mënti def, ñaan rek lañ koy daal di defal ak képp koo xam ne danga daal di am tout tànk ci bés bi, ñu ñaanal leen rek. Beneen bi ñuy ñëw, beneen point la boo xam ne dafa indi fan yi, dafa indi wax tey, parce que tey ki nga xam ne mooy Khalifa rappeur war a dem wuy, waroon wuy ji, war na wuy ji tey ji, tey ji la wuy ji li nga xam ne mooy waa cyber. Khalifa rappeur.